Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy do rek kii di Marie Angélique Diouf daal dinay tontu nag Abdoul Mbaye. Moom Marie Angélique nag ne na kii di Abdoul Mbaye na daal di maye noppi rek ak patt pattaralam te sànn xoromam fu mu ko sànniloo. Ci ab post boo xamante rek publier na ko nag ci page Twitter, Abdoul Mbaye da doon daal di rafetlu rek tontu bi nga xamante ne moom la élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal di tontu nag, ginnaaw nag bi mu ne rek kii di Ousmane Sonko moom tontu wàllam la, maanaam daal def na lu mu tàmm, def na lu mu miin. Ginnaaw kàddu yi nga xamante ne rek jagleel na ko Emmanuel Macron ci plateforme bu nu mel nag, député Pastef bi di Marie Angélique Diouf daal nay sàkko ci Abdoul Mbaye nag mu daal di matay pattaaralam ba noppi nag kenn laajul ko rek ba muy sànni nag xoromam ci wàll wi, di kaddu kii di Marie Angélique. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci Cheikh Omar Anne mi nga xamante ne daal dinay annoncé ab plainte jëmale ko ci Omar Sow mi nga xamante ne ñoom ñaar ñu bokk parti nag, ci nouvelle responsabilité yu yees yi nga xamante ne daal nañ koy am. Kii di Cheikh Omar Anne moom ci jëmmi boppam mel na daal ci ab règlement de compte daal di dem ak responsable bu nouvelle responsabilité bu Amadou Ba, nekkoon ex ministre de l'éducation nationale ak député bi di Cheikh Omar Anne daal dinay annoncé ab plainte jëmale ko nag ci Omar Sow mi nga xamante ne rek naataangoom la, bokk ak moom parti, ci responsabilité yu yees yi nga xamante ne rek Amadou Ba mu leen ko daal di dénk. Lam koy toppee nag moo di ne da ko daal di rek sosal ba noppi waxal ko loo xamante ne rek amul. Moo waral nag mu fas yéene déposé ab plainte nekk tey jii ki fi nekkoon ancien premier ministre di Amadou Ba, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafay daal di seetaan lool nag ak responsable bi nga xamante ne rek teg na ko ci seeni loxo, wala nag dafay daal di bàyyi rek li nga xamante ne moom mooy yoon daal di lijjantil boppam yëf yi. Mu nekk laaj bi nga xamante ne daal nañ ko cay samp. Ginnaaw responsable politique bu Yëmbal Sud, kii di Omar Sow, nekkoon ex ministre conseiller bu président Macky Sall, daal nay fësal nag naqaram jëmale ko ci Cheikh Omar Anne. Ne na moom ci jëmmi boppam rek bokk na ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo créé responsabilité yu yees yi te kii di Amadou Ba di ko diriger. Waaye Cheikh Omar Anne moom ci jëmmi boppam dafa yaakaar ne daal moom moo ëpp doole ñëpp ndax xaalis bi nga xamante ne yor na ko ak ñeme sëriñ bi mu ñeme sëriñ. Waaye nag ne na daal menace yi nga xamante ne rek mu ngi koy menacé nag jamono ji saful ko benn yoon. Laaj bi samp nag moo di ndax Amadou Ba dafay seetaan rek yëf yi nag du ci yey yàbbi ca du ñàkk. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.